Léegi nag, léegi gel yaa ngi ci biir gàlle bi ak góor jigéen yi. Ngeen jotee fa moom histoire bu yër. Léegi point bi ma lay laajaat mooy ñoom lan moo doon seen liggéey, lan lan fa doon def?
Liggéeyuñu dara, vacances day jot. Yaa ngi dégg, ñëpp di ñëw Dakar parce que nit ñi dañu bëgg Dakar, ñëpp ay Dakar.
Waaw, lan lan def 3 ans, 4 ans. Waaw.
Non, Adamo, Déglu, gis nga boo non, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
3 ans.
Man ngay
Non, parce que yow da nga dul jaar ci digg bi. Yow da ngay topp di wiiri wiiri, di jaar ay croisement jam naajo, ay gaay, ay rond-point Jaxaay, ñëwaat. Waaw, demal.
Voilà, vacances day jot, ñu bëgg a ñëw Dakar, wax ma ko. Yaa ngi déglu, am na ñoo xam ne sax duñ ma ko wax, dañuy ñëw rek toog, te nit ki bu nekkee sa kër doo ko mën a dàq ak yeneen ak yeneen. Noonu la fa demee nag, c'est juste ça.
Lan juste ça? Affaire bi gaaw na de.
Déggoo li ma la wax, Adamo, nee naa la vacances day jot, nit woo ma ne ma fii laa bëgg a nekk, ma ne ko ok, boo gisee ma koy nekk Ziguinchor bëri na ay nit, am na ñoo xam ne boo sekkut ak ñoom mënuñu nekk seen kër, mais ñii dama xamante ak ñoom, suñu yaay yi dañu xamante, est-ce que comprendre?
Léegi lan moo la jotaleeg ak góor jigéen yi ba waral xulloo bi? Maanaam góor jigéen yi moom am na lu ñu doon liggéey, dama xamul nag ndax dañ doon. Man daal
Xoola, Adamo, déglu ma, déglu ma, man doo nekk, man doo yàq sama der ci direct bi. Bul wax góor jigéen ñi am na lu ñu doon liggéey, parce que nee naa la bi ñu fi nekkee liggéeyuñu, lépp maa leen koy jox. ñu ñoo leen di dundal.
Ah, liggéeyuñu. Léegi lekk geeg naan bi nu muy demee?
Lekk geeg naan bi ñun, Adamo, man sama famille laa dëkkal, waaye arrêté.
Ok, léegi gel bi?
Kan la gel bi?
Yéen sept personnes ngeen woon de, sept personnes ngeen woon.
Adamo, danga may déglu, Adamo, man boo ma déglu damay génn sa direct, ah man ngay
Waaw, aja, non, dama bëgg mu leer rek.
Voilà, danga may déglu nag.
Waaw, aja.
Ah. Ñoom ñëpp teraanga laa leen ji, yaa ngi dégg, mais xëy na seytaane moo dugg seen diggante, xaw ma seytaane moo dugg seen diggante entre ñoom, ñuy toog di wax di wax. Xam nga nit boo ko defee lu baax mu fay la lu bon et tout, munoo ci dara, parce que la plupart ñi ngay defal lu baax rek ñoo lay fayal lu bon. Ñu fay ma lu bon, problème am, ma génnee leen.
Waaw, problème am, ñëwal ci problème bi fu mu jógee.
Non, problème bi loolu sama vie privée la.
Ah ah. Ah, vie privée da ngay wax wala ma wax rek?
Loolu problème Adamo, déglu ma, déglu ma fii.
Non, yow yaay wax wala ma wax?
Adamo, déedéet, munoo wax, parce que xam nga lu tax munoo wax yow.
Ah, yow boo expliqué wul, man ma teg ay, man ma teg.
Déglu ma eh.
Ñoo xamante ni góor jigéen ñi lii lañ doon def, gel yi lii lañ doon def.
Waaw, danga may déglu, man munoo ma wax loo yow yaa Ne carrément déglu ma.
Expliqué rek.
Danga ne biñ la
Waaw, téléphone bi moom du fen.
Déglu ma rek, danga ne biñ la envoyé audio bi déglu woo ko, kon xam nga déglu woo ko, munoo wax man maa
Waaw kay, léegi expliqué rek problème bi fu mu jógee.
Voilà, léegi nag danga may may, Adamo, man doo ma rëb rëb, danga may may. Boo ma may rek lu leer, comme da nga bëgg lu leer dina leer, maa ngi, t'inquiète même pas. Yaa ngi dégg, léegi déjà ku jigéen ki ma njëkk a joteel, kooku sama doom la, kooku sama xol la, yaa ngi dégg, moom mag moom ñoo njëkk a ànd, mu nekk ci dëkk bi, yaa ngi dégg, mu nekk Dakar fii, nekk suñu kër. Léegi àddina di dox, seytaane dafa bëri doole, mu am keneen koo xam ne dafa nar a ñëwaat, wax ma ko, mu ñëw nekk fii, muy ñun trois ci biir kër gi ak sama famille, yaa ngi dégg. Ñoom ñaar ñu dem, xam nga nit boo leen ñu ànd yéen ñaar dara du mës a xew, mais bu keneen ñëwee day andi ay wax yu sew, ànd à trois dafa bëri wax yu sew. Léegi moo kooku ñuy toog di wax seeni wax, benn jour ñu xuloo, ñu tojalante, ku nekk naan yow lii ngay wax, yow tamit lee ngay wax, yaa ngi dégg. Loolu laa jot ak ñoom, jarul sax ma ci ñëw parce que loolu dafa gudd, man ak ñoom la, jeex na.
Da gudd googu nag mu gudd nag moom laa lay wax, maanaam li waral xulloo bi si ñoom biir ñaam ñoom, xam nga leen, xam nga loolu.
Waaw, li ko waral parce que dañuy toog, parce que déjà xam nga nee naa la damay jaay, kenn ki dafa jënd ci men, non, daf ma laajte woon benn ensemble, ma ne ko 35 000, keneen ki làkk ko ci soose ne ko 35 000 dafa cher. Yaa ngi dégg, te defe naa bu ma doon jaay yére 1 million sax, moom war na mën a encourager kee ne ko jëndal, nañu waxante dëgg. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, loolu leen jotee ak ay yeneen wax yoo xam ne jarul sax expliquer parce que c'est ma vie privée. Yaa ngi dégg, Loolu du sa cas, Adamo.
Vie privée amul ci live bi. Waa, déglu ma rek, live bi du live bu vie privée. Léegi yow.
Déedéet.
Góor jigéen ñi nee nga liggéeyul woon, ñu ngi woon ci gàlle bi. Wax naa leen ne góor jigéen ñi leen doon def, mais yow nee nga defuñu lii leela laa.
Waaw, léegi point bi ma lay laajaat bi may ñëwaat ak yow. Ah.
Waaw.
Mooy lan moo tax tey góor jigéen yi seen yaay woola di jooy, ñu ne nan leen baal bu nu dugg ci live bi, ñu ngi jéggalu? Lu waral loolu?
Non, yàgg dañ ma jéggalu, ma baal leen, mais ñoom ni affaire bi def ba àgg ci yow daf leen jaaxal. Man mi sax daf ma jaaxal. Ñu xam ne bu àggee ci yow, wax bi dina gën a këpp, ku nekk di ma woo. Te avant ñu may woo, laaj la si yoone, baal naa leen ñoom ñëpp ak lépp luñ ma def, muy ñëpp nag, ñëpp, jigéen.
Léegi kon lu tax góor jigéen yi tiit? Góor jigéen yi, li tax ñu tiit bay woote?
Déedéet, tiituñu. Xam nga yow, déglu ma, xam nga yow déjà nit bu deful dara rek, boo waxee rek day tiit. Man depuis ci suba ñu ngi may woo, depuis démb ñu ngi may woo, man leen tiituma parce que defuma. Ku ne envoyé na ma ko, ku ne yow boo xasee ba tudd turu kenn rek, mais nit ñi dañ lay woo naan la Adamo day wax lii, day wax lee. Loolu moo tax.
Ok, yow loolu sa version la.
Tamit.
Sa version ngay wax nii instant bi.